Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëw ci buntu tiim, te tiim moom it bokk ci laab wala bokk ci buntub laab, waaye moom nag des koy defee suuf ginnaaw ba nga ñàkkee ndox. Ndax boo demee ci alquran, borom bi day wax ni: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alxaayiti aw lamastumu nisaa falam tajidu maan fa tayammamu sahidan tayiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Borom bi day wax ne bu fekkee da ngeen a feebar wala ngeen nekk ci ab tukki wala kenn ci yéen maanaam dem ci toilette yi ba pare te amul ndox mum jàppoo, wala mu jote ak soxnaam te amul ndox, boobaa na daal di tiim ci pàkk bu laab, mu masaa xar kanamam, daal di masaa ay loxoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne as-sahidu waduul muslim, nee na pàkk bu laab muy suuf soosu mën naa remplacer njàpp ci ab jullit. Wa in lam yajidi almaa hasra sinin, bu amul ndox ndoonte 10 at la toog amul ndox sax, waxtu wu jot mën naa daal di tiim. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon tiim lu ñu yoonal la ci alquran, waaye lu ñu yoonal la ci sunna, te boroom xam-xam yépp it dëppoo nañ ci. Waaye nag dafa am ci ñuñ ko yoonal. Buñ nee dañ koo yoonal rek, nekkul ne ci ñépp lañ ko yoonal, dafa am ci ñuñ ko yoonal. Des na ko yoonal ci koo xam ne nii amul ndox ginnaaw ba mu sàkkoo ndox, sàkku na ko kemtalaay kàttanam amu ko, kon kooku mën naa daal di tiim. Waxtu julli jot na, xool na ci côté yu ko wër yépp ndox amu ko, te ragal na ni waxtu wi mën naa génn, kon boobaa mën naa daal di tiim. Ndax dañuy wax ne dab waxtu moo gën dabuk laab, dab waxtu moo gën dabuk laab. Wala koo xam ne nii am na ndox waaye nag amut kàttan gu mu jëfandikoo ndox mi ngir feebar boo xam ni dafa nekk ci moom, wala ragal na ne bu ko jëfandikoo feebaram bi dana dolliku, wala ragal ne bu ko jëfandikoo dana yeex a wér, wala sax am na ndox waaye amut kàttanu àgg fa ndox ma am te amut kenn ku ko jottali ndox, kon boobaa kooko dana daal di tiim, wala ñooñu danañ tiim. Ki nga xam ne ragal na ni bu jëfandikoo ndox mi dana ko jox feebar, wala ragal na ni bu jëfandikoo ndox mi feebar bi nekk ci moom dana yokk, wala ragal na ni bu jëfandikoo ndox mi dana yéex a wér, wala sax am na ndox waaye Yàlla jox ko kàttan mu mën a àgg fa ndox ma ne te gisul kenn ku ko mën a jottali ndox mi, kon boobaa ñii yoonal nañ ci ñoom ñu daal di tiim. Ak ki nga xamee ne dafa am ndox mu néew waaye doyut ci moom mu sangoo ko wala mu jàppoo ko, bu ko sangoo bu waxtu naan jotee du am lum naan, wala ak juróom danañ marte duñu am luñ naan, kooko digal nañ ko ba léegi mu daal di tiim. Bu ko defee kon ñii nag ñooy tiim, ndax borom bi day wax ne fa taqullaha mastata'tum, na ngeen ragal Yàlla seen kemtalaay kàttan, te mooy lu waxtu wu ne lañ la digal bu jotee jógal nga def ko kemtalaay sa kàttan kam ni nga ko mane. Boo demee nag ba tële ko nag, bu ko defee nag ñu ne la nag mën ngaa daal di def la nga xamee ni moom moo fa sës, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. Kon ñu bàyyi xel ni tiim day remplacer njàpp, te mbooleem li njàpp doon def moom da koy daal di man ginnaaw ba nga xamee ni yow ñàkk nga ndox te amoo ndox. Boo xësee ba tiim mën nga cee julli, mën nga cee jàng alquran, mën nga cee wër kaaba gi, lépp loo xam ne nii daal njàpp mayoon na la nga def ko rek, boo xësee ba tiim mën nga koo daal di def. Tiim nag nuru na lu yomb, waaye nekk na loo xam ne nii lu jafe la, nekk na loo xam ne nii lu jafe la, ndax dañuy bëgg boo dee tiim Suuf soosu nga xam ne moo lay taq, waroo faxas suuf si ba mu set wicc, ndax suuf soosu mooy remplacer ndox mi ci yow. Kon ginnaaw ba nga amee pàkk boo xam ni pàkk bu laab la, da ngay daal di jël sa ginnaaw loolu sax da ngay njëkk a jiital yéene, fas yéene yéene maanaam li la ñàkk laab gi doon tere, nga yéene fas yéene maanaam mu dagan ci yow. Ndax boo laabut dañ lay tere jàngal Qur'an, dañ lay tere ngay julli te yoroo njàpp, waaye nag nga yéene ca fas yéene nag sàkkoo dagan lu liñ la doon tere nag mu fas yéene dagan ci yow ci julli gi ak yeneen yi nga xam ne ñoo aju ci moom. Ndax waxoon naa ko, yonent bi day wax ne innamal ahmaalu bi niyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Yéene moom moo jiitu ci bépp mbir. Kon aji tiim ji day yéene istibaatul mamnuuxi min salaatin, maanaam fas yéene dagan li nga xam ne tere woon nañ ko ci julli wa nahwiha, boo xam ne nii bi fihlihi atayammum, nga xam dana ko jëfandikoo ci tiim gi. Ginnaaw bu yéenee ba pare nag mu daal di wut place boo xam ni place bu laab la, bu set wicc, mu daal di ci dóor ay loxoom, daal di masaa xar kanamam, daal di masaa ay tengam, dóor dóorum ñaareel bi, tàmbalee ci teng yi masaa ko ba conc yi, def ko ci ndeyjoor bi, def ko ci càmmoñ bi. Bu ko defee nag mu daal di jóg, daal di lixaam, daal di julli. Kon noonu la ñuy tiime. Bu ko defee nag boo tiimee ba pare, lan moo koy yàq moom tiim ji? Mooy lépp liñ la waxoon ne day yàq njàpp rek day yàq tiim, ndax moom moo remplacé njàpp. Bi ci dolleeku rek mooy nga tiim bay waaju julli rek far sa xel dem ci ndox wala nga am ndox, boobaa moom tiim nga day daal di yàqu. Wujudul maa'i liman adamuhu qabla an yadxula fi salaati. Kon boobaa tiim nga day daal di yàqu. Am nañu ci dolli sax aw asnaiha, wala ci biir julli gi nga dem ba ci ak ci biir julli gi nga fàttali ko ne am nga ndox, te wóor ne mën nga bu julli gi àggee mën ngaa dem jàpp ji waat baa mu waat julli gi te waxtu wu di génn. Ñu ne nag boo xësee nag ba génn ci julli gi ba pare moom boobaa sa julli wér na. Wala ihadatan alayhi in wajada almaau, li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam laa tusala salaatun fi yawmin maratayni. Ñu ne yonent bi dane bu leen julli ak julli ñaari yoon ci bis bi. Waaye nag am na lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ni bu fekkee da ngaa tiim julli ba pare te waxtu wu génnagul nga daal di am ndox, am na ci ñoo xam ne nii moom danañ daal di baamuwaat. Ñiy baamuwaat nag ñooñu dees na ko wax. Moo tax ñu ne amma isa faraxa mina salaati faqad saat as salaatuhu wala ihadatu alayhi in wajada almaau, li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam laa tusalla salaatan fi yawmin maratayni. Waaye nag am na ñoo xam ni daganal nañ ci ñoom ñu baamu, ñooñu nag insha allah dees na ko wax. Boo tiimee nag lépp luñ la tere woon ne la doo ko def ci julli, ci wër kaaba gi, ci laal ab kaamil, ci jàng alquran, ci sax si jàkka, lépp dana dagan ci yow. Yu baaxu bi tayammumi kullu ma kaana mamnuhan qablahu min salaatin aw tawaafin aw masi mushafin aw qiraatil quran aw muksin fi masjidin. Yii yépp day daal di dagan ci yow. Boo xasee ba tiim danga koy daal di mën a def, te ba nga tiimutoon des na la ko woon tere. Kon bu ko defee lii lañ leen indil, ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.